Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu, mbokki seetaankat Annaba TV. Tey nag cours bi moom du yàgg quoi, du yàgg. Dafa am benn question buñ bëgg a répondre rek. Dafa am ku ma laajte woon nan la ñuy convertir benn son si benn format wala nu mu fa mën a demee. Par exemple, sama son bii nii, format bi A point AA la. Donc comme niñ koy gisee nii, point AAC. Donc comme niñ koy gisee nii, ma convertir ko, yóbbu ko en format MP3. Li ngay soxla rek moom mooy logiciel bi, Format Factory. Am na yeneen logiciel yu bëree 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 bëri, mais bii nga siy soxla, bii la ñuy utiliser si seen vidéo bi. Par exemple, léegi dañ ko bëgg a yóbbu MP3. Ku bëgg télécharger logiciel bi, lien mu ngi suuf vidéo bi. Donc ñu choisir audio. Logiciel yi nag, logiciel bi nag nekkul pour audio kese, mais am na tamit pour vidéo. Donc ñu xool format audio yi nga xam ne ñoo di. Ma sélectionné MP3 bi, ajouter fichier bi. Par exemple, su ma cliquer ajouter fichier bi, mu yóbbu ma si fi ñuy jëlee fichier bi. Fichier bi maa ngi ko teg si bureau bi. Donc ma jël ko, moo nekk nii. Voilà, su ma ko jëlee, instant bi exporté naa fichier bi comme ni ñu koy gisee nii. Exporté naa fichier bi comme ni ñu koy gisee nii. Donc fii mooy fi nga xam ne foofu laay dugal fichier bi su ma ko convertir ba pare. Ma choisir bureau toujours. Gis nga, da ngay charger, changer ko, wala nga xool foo ko bëgg a kii rek. Donc choisir naa bureau bi, ma def ok. Yeneen mbir yi duñ ci àddu quoi. Ma def ok, automatiquement da ngay def démarrer pour affaire bi convertir. Donc ñu xaar ko mu convertir. Comme ni nga koy gisee nii, convertir na. Bu dee mbokk, bu dee yaa ngi soogay seetaan Annaba TV, ñu ngi lay naan nga. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.